Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal. Bokk na si li gën a fës xibaar yi nag, ki nga xam ne moo di Mary Teuw Niane, moom lañu fal li nga xam ne moo di directeur des cabinets du président Bassirou Diomaye Faye. Oumar Samba Ba wéy di doon secrétaire général de la présidence. Mooy ñaar ñi nga xam ne nag ñoo njëkk ñi nga xam ne ñoom lañ tabb ginnaaw président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee si njiitum réewum Sénégal. Ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko, moom lañ tabb ilimaani jëwriñ, maanaam premier ministre. Moo ngi noonu. Kii di Amadou Ba fële sa Makka, moom nag dafa demoon defi li nga xam ne nag moo di umra. Xew-xew bi nga xam ne nag amoon na, moom nag mu ngi ndokkeel bu baax a baax Sénégal, di ba tey di félicité ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye. Moom Amadou Ba mi nekkoon fi premier ministre, bokkoon si candidat yi nga xam ne nag bëggoon nañoo jiite réewum Sénégal, waaye ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko daal di gagné. Moom Amadou Ba nag sa Makka ma ngay ñaanal bu baax a baax réewum Sénégal, tey ñaanal ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye jàmm ak salaam ak réussir boo xam ne daal dina ko am si boppu réewum Sénégal. Kàddu yi ni mel, moom mi nga xam ne nag moo di Amadou Ba moo ko yëkkati. Ba tey dañuy des si kii di président Bassirou Diomaye Faye. Ku si mel ni Barthélémy Dias, maire bu Dakar, moom it daal di na koy ndokkale ak kilifaam gi nga xam ne nag moo di Khalifa Ababacar Sall. Moom tamit ndokkale na bu baax a baax kii di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi ñu ko tabbee si boppum réewum Sénégal, mu daal di gagné élection yi su am si lu amul benn werante. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu njëkk a def nag mooy samp ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko premier ministre. Mu nekk nag mbir mu ama am solo loo xam ne sénégalais yi daal di nañ koy rafetlu bu baax a baax. Moo ngi noonu. Mbir mi nga xam ne xewoon na Pikine, mbirum Seydina Mohamed Diop, moom mi nga xam ne nag juróom benn takk der lañu yóbbu garde à vue sa division des investigations criminelles DIC nekk sa commissariat bu Pikine. Ñu ngi leen di toppee li nga xam ne nag moo di faat doomu aadama. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo, moom mi di Seydina Mohamed Diop, dóor ko ba mu ñàkk bakkanam, mu nekk mbir mu doy waar.